Simlaay maa ngi doore.
Kon mbokk yi ñu suivre ci Leewtoo TV ak Lutte TV, ah, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar ni ngeen ko xamee rek, parce que man ñaari sites yooyu ñoo bokk ndey ak baay, parce que lu tax mooy ñoo bokk lu ñuy def, maanaam làmb 100% nga fay seetaan. Tey nag ñu ñëw seet si benn mbër bu ñuy wax Boy Bawal, nekk Olympique de Ngor, mais di doomu Bawal, bëree combat dimanche bi ñu génn, tombé woon ak le 16 juin, digganteem ak Marley. Yàlla may ko ci ndam, lamb ju bëri coow après combat bi. Mu ngi toog ak nag doomu ndeyam, comme niñ ko xamee, petit di xaritam.
Waaw, ginnaaw ma sant Yàlla, julli si yonent bi, di sant sama ñaari waajur, di santaat sama yaay bu baax, di ko santaat, di nuyu waa Njaan fi ma juddoo, di nuyu waa Bawol yëpp, di nuyu waa Ngor fi ma yeewoo, di nuyu ñëpp, di nuyu sama mama aji, maa ngi koy nuyu bu baax a baax, di nuyu Mara Kan, Seexuna Seck, Mohamed Seck, waa États-Unis yëpp, ñoom Aliou Ly, comprendre, Boris bu Ngor, Petit Production mi, maa ngi nuyu ñëpp daal. Yéen itam maa ngi leen di gën a nuyuwaat. Waa dina wax bismillah.
Boy Bawol, dañu ñëw rek jubal ci lamb ji directement balaa ñuy dugg ci combat bi sax, sa combat ren, mais dama bëgg nga tënkalaatal ma sa palmarès: ñaata combat, ñaata victoire, ñaata défaite?
Waaw, yaakaar naa am naa 17 victoire de, ndax 16 laa amoon avant may bëre Marley. 17 victoire, 3 défaites, waaw, noonu la demee.
Ñu gisoon la benn moment nga teglante woon benn dynamique de victoire bu neex at yi ñu génne daaw, kii nga xam ne moom moo di ama neex stopé la stop bu gaaw a gaaw a gaaw. Loolu bi mu la arrivé, noo ko dundee?
Waa, si tolof tolof yu garaaw laa nekkoon, ndax boo daanoo, ña nga doon gis ñu bëri dootoo leen gis, ñu bëri dañuy daw. Di nga dund situation boo xam ne yow ak Yàlla rek koy xam, comprendre, ak ñi nga xam ne dañ laa bëgg te Yàlla tax, te yaakaaru ci yow dërëm, comprendre. Dund naa ay jafe-jafe yu doy waar, te benn defet rek la woon, comprendre. Moo tax damay santaat Yàlla quoi, ndax combat bi daf ma jaraloon, dama doon victoire kese laa gis, ndax tegle defet ñaanuma ko woon Yàlla. Waaw, Yàlla nag jour boobu, comme li ma doon wax rek, kàttanal na ma. Fii laa ji kenn mënu fi, ku fi Yàlla jàppale rek moo fi am, comprendre. Sama jour boobu Yàlla moo ànd ak man ak ñaan ak ñi topp sama ginnaaw ñëpp, ku si ne loo man def nga ko. Xëy na liñ def si combat bi sax moo tax combat bi yomb nii. Waaw, noonu la.
Léegi balaa may dugg si combat bi à 100%, dama ñëw te balaa nga koy jël, parce que dañu déggoon sa combat ak ki nga xam ne moom moo di Malaw Seras, ñu ne taxawal nañ ko, promoteur bu ñuy wax Sow Production moo ko taxawaloon. Combat boobu fu mu mujjoon ak nu mu taxawee?
Waaw, combat boobu taxawoon na quoi, mais après fi la mesure, parce que business la woon, xam nga, ma jël ko, mu bëri coow lool. Yàlla dogal lim dogal, xam nga, combat bi, xam nga, amul. Nu dem jëli combat jànq, ndax samay supporter bi ma jëlee combat boobu amoon na coow lu metti, xam nga, ñu réeroo seen biir, nu naan ma waroo koo jël, ñii naan ni may tam ma topp sama ndigalu supporter rek, ndax man chaque jour dama koy wax, dama ne bu ma demee ba kenn toppatuma làmb ji, dama ko fi naan ñu man gars yi ñoo nekk sama ginnaaw ba léegi nii di ma dooleel, comprendre. Après si laa ne nag ndeg dama jël paa, ñu ne ma kii mag la quoi, mënu ma ne paa la sax, mais mag la. Ma jël combat jànq marle maak moom, buñ taxawee da nga naan 50-50. Yàlla nag mooy dogal, jox ma victoire.
Marley bi nga ko jëlee, comme noonu nga wax, dañ naan 50-50, mais mu nekkoon moom itam jël am defet daaw comme ni nga ko amee. Bi nga koy jëlee, yow mbër mu am defet nga jël ko, ngeen bokk lu ngeen dund, loolu disul woon si yow?
Non, diis na si man, diis na si moom, comprendre, ndax làmb ji boo amee benn defet, sa benn tànk la ñuy génne, nga amaat defet, ñu génnewaat beneen tànk bi, boo amaatee benn defet nag ñu génne la làmb ji. Làmb moo tollu foofu, defet interdit la. Te man jamono yi ñu toll, wax dëgg Yàlla, dina ma jaral lu ne ba defet buy ñëwaat itam dina yéex lool. Wax dëgg Yàlla, loolu maa ngi koy sasoo sama bopp daal. Te loolu incha Allah, combat bi bëri nay critique te metti woon na. Imaginel combat booy rek durée 6 mois, nga jóge ci koor gi, ma am si ay dund si ay jafe-jafe yu metti, xam nga, def fi soog, xam nga, mooy loolu dafa metti woon daal. Mais Yàlla xam na ne combat bi waruma ko woon ñàkk sax, billaahi, nii rek la mënoon demee, waaw.
Waroo koon ko ñàkk, gañe nga ko comme ni nga ko waxee, mais sa adversaire d'accordul. Amateurs yi am na ñoo xam ne sax dañ ne d'accorduñ, parce que ñii nañ ne jël am na, ñii ne jël amul, ñoo xam ne sax dañ ne arbitre bi daa yàkkamti. Yow loolu yaa ngi koy dégg?
Xam nga lu tax amateur yi duñ d'accord?
Man, lin xam si man mooy bëre bu metti, xeex, bëre. Mais Marley li mu def nii moo gënoon a yomb si moom si combat bi. Yooru yooru ñëw sànni ay coups yoo xam ne tegoo ko fenn. Pour man dafa yab ay supporteram am. Li mu def tegu ko fenn. Arbitre soufflé rek nga riir mel ni yow da ngay dem duma ji sa doom.
Mais da ngeen doon bëre.
Ah.
Bu bëre la woon.
Mais bëre nga jeexal ko si ay secondes. Dafa daw ñëw, ma riposté. Xam nga, mën na maa sànni coup perdre, mu yegg ma fu sori, moo tax ma riporté. Comprendre nga? Mu ñëw, xam nga, sànni coup, coup bi dal ma, ma ne ko yun, mu ne nii, ma fàq ko mu wàcc, mu def quatre appuis. Kon lan lañ bëggate? Moom kay moo ko yombal sa loolu.
Moom def na quatre appuis.
Non, quatre appuis bi moom ñëpp a ko gis.
Ah, moom nee na deful quatre appuis ba dugal na recours, yaakaar naa su ma jumul, au niveau du CNG.
Recours moom, mbër bu la neex nga dugal recours, mais recours boobu muy dugal moom, 25 000 yi mënoon na koo dem jënde ko saaku ceeb wala ñaari saaku ceeb wala mu jënd si diw. Loolu moo ko doon arrangé quoi.
Da ngaa jàpp ne recours bi du ci am gain de cause?
Non, ñëpp dañ koo gis, site internet yi dara mënu fee réer léegi. Te lu am solo laa lay wax nii, gis nga site internet yi jar na nuy bëre waaleel. Gis nga boo bëree ba si guddi gi, sa 30 vidéo dinañ ko dugal si site internet yi. Billaahi, jaral man léegi daf ma jaral lii, billaahi, ma daanu. Waaw, billaahi. Mais kon bu fekkee dafa def recours, nga xam ne dañ ko génneel quatre appuis, xanaa quatre appuis bokkatul si la am VAR kay am na fi léegi, match yi am na VAR léegi, ñooy VAR bi.
Site internet ñooy VAR.
Boo capturé quatre appuis sax, gars yi capturé na ko lu mat 20 photo, envoyé ma ko si guddi gi. Te man damaa gis quatre appuis bi, ñoom Lamine Samba gis ko, yéen itam ngeen gis ko. Kon lan moo xewate?
Moom bu laar bi du woowaatoon ne kaay leen bëre, pare woon nga pour bëre?
Bañ a bëre.
Bu est-ce que loolu yombut ci yow, loolu am noonu?
Dafa yomb.
Ci yow am na ñu ne loolu la gënaloon de.
Waaw, combat moom li naan victoire du ndaw. Man dama daa bëre ay 30 minutes dem à l'usure, comprendre, di bëre bëre bu metti, amateur yi di kontaan. Mais moom moo ko yombal. Xam nga tax moo ko yombal? Comme li ma la wax léegi, combat bi bu demoon à l'usure, xol bi dama koy vider, ndax li ma entraîné ci combat bi dama yëg din. Xam nga, à l'usure rek laa bëggoon yóbbu ko mu jeex, ma daan ko, ndax xam naa ne trompeur a ko gën a diis bi may bëreek moom. Te moom trompeur da koo daan. Moom na bàyyi wax ji, mook Alioune Seye, Alioune Seye 2, ñoom fu ma leen daane ñu salteel. Pape Mbaye, Alioune Seye, Marley, fu ma leen daaneel dañu dafa mel ni man waruma leen daan, te dama leen dàq bëre, gën leen ës.
Yow de Da nga leen gën a ës waa Géejawaay.
ñeme lu metti. Dama leen gën a ës.
Gën nga gëm yow.
Gën leen ñime lu metti. Ñoom noonu di nekk di ratatati. Pape Mbaye bi ma ko daanee lu ne wax na ko. Alioune Seye ma daan ko lu ne mu koy wax ci site internet ne Bawol waruma daan. Xanaa kon moom warul jël sama avance pour ma daan ko. Kii itam ma daan ko muy ratatati waat. Ñoom seen la xama lan la. Buñ bëggee ma mayaat leen revanche, defaat leen comme noonu. Buñ ko bëggee.
Géejawaay.
Waaye sama waa ji nan ma fa jox keneen sax moo Kun ma fa jox keneen baax na.
Keneen kan? Kan lañ kan?
Kun ma fa jox koo xam ne moo raw Alioune Seye, raw Marley, raw Pape Mbaye Géejawaay, ma jël ko.
Géejawaay ñaata mbër nga fa daan?
Quatre.
Kan ak kan?
Daan naa Mame Balla, Pape Mbaye, Alioune Seye ak Marley, waaw.
Yow su ma la déggee kon daa mel ni Géejawaay da nga ko bëgg a jàppe si nooy neex, daa mel ni da wala?
Non, du question nooy neex, samay adversaire fa la ne. Man saa bu ma bi ma bëreek Alioune Seye, dama dem jëli ama neex. Ama neex fu mu nekk? Caaroy la nekk. Non, fële Tëngéej la nekk. Ma dem jëli ko, yàlla defaat ba ma dugaat fa. Man naa faa dugaat, man na maa dugaat feneen.
Géejawaay da nga faa bëgg a dugaat, da nga faa bëgg a des sax la.
Waa Sa Thiès de bu ñëwoon ma may ko sens.
Saa nan?
Barki Seydina Mohamed, dafa war a ñëw bëreek man.
Booy te nga xool li ngay wax.
Dafa war a mën a ñëw bëreek man.
Sa Thiès nga wax de, booy ña bu booy Bawol.
Yeggaguma si Balla Gaye, yeggaguma si Lac de Guiers, comprendre? Te Balla Gaye bi muy bëreek Mbaye Diouf bu Bawal boobu, Mbaye Diouf moo ko may sens, grand yi dañ fay nekkoon di ko may sens. Mais Sa Thiès, parce que mën nañ ne moo ma njëkk a dugg ci làmb de, ndax bëreel naa ko petit combat, mais làmb day dabante. Si défaite la jóge, man mu jóge si victoire, nanu boole mu neex ñu xool.
Est-ce que Sa Thiès tolloo ngeen ci wàllu palmarès ak ci wàllu kase tamit? Est-ce que lamb boole na leen actuellement?
Non, kase maag ama neex dama fayee ko lu bëri, ak yeneen combat dama fayee ko lu bëri, comprendre? Mais samay moroom mënuma leen jeexal, dama see daan xuma ñaata, 17 personnes xuma 16 personnes.
Xanaa Sa Thiès nag, xanaa kay Yow daal Sa Thiès nga jàpp ne da mooy sa adversaire Guédiawaye.
Ma Moussa Ndoye bu ñëwee ma may ko loxo, ndax Mame Balla da koo daan, ma daan Mame Balla.
Kooku vitesse am ndax ne mën nga koo freiner.
Ban vitesse am? Kooku est-ce que ñime na ma sax?
Moussa, est-ce que ragal la? Da ngaa yaakaar ne ragal la?
Je te le jure, bëgg naa sama combat ak moom. Xam nga làmb la quoi. Gars yi dañoo war a ñëw ñu bëre. Xam nga doo nekk benn palier rek di bëreeg say morom, di bëreeg say morom ba kañ? Kañ ngay yegg? Comprendre na gars yi wàcc bëreeg booy yi, làmb ji gën a neex.
Léegi bu dul Moussa Ndoye du Sa Thiès comme ni nga ko waxee.
Ñooñu comme keneen koo xalaat itam. Ndaama bi itam bu ñëwee itam.
Ab combat nil na fi bërki démb de.
Ndaama Thiès bi xam nga.
Ndaama?
Ndaama Thiès bi da ñëw.
Kan la xanaa mu du tur?
Waaw, xam nga tur bi waaye.
Ah déet, man xawma ko, wax ko.
Kii Modou Anta bu ñëwee itam. Bàyyi ma njool la li maa ko ëpp ay supporters ah. Maa ko ëpp ay jàppale. Comprendre tam maa ko ëpp doole.
Waaye yow li nga wax neex na di maa fi supporter, maa fi jàppale. Xam sa bopp xanaa, waaw, bu la neexee wax rek jëmale sa kanam.
Bi bàyyi danoo def signature. Marle ma ne ko ku ëpp doole ak ku dàq bëre ak ku gën a financé ci combat bi yàlla na daan. Mu ne amin amin goog nag moo ko topp, ndax xam na ne loolu yëpp maa ko ëpp.
Mu doon te de balaa dóoru day dóore, balaa dóore day dóoru.
Bu ñëwee fekk fi Baye Fall rek, ñun ay taalibe Baye Karim lan, sëñ Abi Mbàkke. Comprendre bu dóoroo rek ñëw fekk fi ay Baye Fall, xam nga dóoro bi gën a neex rek ñu dóorante.
Combat niil na fi bërki démb de diggante Quench ak Diène Kaïré. Diène daan na la, Quench niil na ak Diène. Foofa amoo fa adversaire nga yaakaar?
Ah, koo ma fay ah.
Diène moom dalaa daan.
Diène daf maa daan, mais nu ñoo bokk course bi. Rawante sax amul suñu diggante, ndax bi ma koy jël maa ko rawoon, may ko parce que may ko loxo mu daan ma. Quench moom dama ko daan ñaari yoon mbapat, xam nga. Mais daal man xool naa ci kaw daal, man est-ce que man ci kaw laa bëgg a xool daal.
Yaa Quench da ngaa yaakaar du combat wala da nga ko raw beneen ci kaw laa bëgg a xool wala Diène Kaïré?
Non, ah, du question raw de, mais yaakaar naa kooku daal ñemewu ma de. Bu ñu tegoon suñ combat sax du ma ñeme. Waaw, ndax dama ko daan samedi ak dimanche te ngéej, xam nga du na dem feneen. Quench waaw.
Da nga génn feneen di dem fanaan fa ñu bëgg a dem Lamsaar kay la Quench, lu tax nga bëgg ñu génn fa?
Lamsaar moom wax dëgg yàlla ñi ma fa war a bëreel yaakaar naa du Quench. Yaakaar naa ñu supérieur Quench laa fa war a bëreel.
Ñan ñoo fa supérieur Quench, wax leen kon.
Mooy ay gramme rek.
Ñan?
Non, du ma leen tudd di leen may ba.
Mais yaa tudd Quench.
Ëpp ñu ma bës, ëpp ñu ma kase.
Mais doo wax seeni garab.
Du ma fa tudd kenn. Ku ma fa lam boole nag suba suba ma jël la. Lee laa lay wax kay.
Lamsaar de man ña ma fa xam fëgg laa fa ne am na combat. Siteu amagul combat. Nees amagul combat. Xanaa du ñooñ nga may wax de.
Ñooñu.
Ak Tidiane Faye.
Ñooñu nga ma tuddal, ku si ñëw amul problème, loolu du dara. Làmba la, ñun ñooy mayante xaalis. Sa defuñu fi lu ma fi deful. Maa leen ëpp ay victoire. Yaa ngi dégg la, bu ma jógee bawol bawol yëpp jóg, waa Ngor jóg, ñëpp jóg, kon lan moo desati?
Ah, ñoom it buñ jógee seeni mbokk jóg de.
Waaw, kon noonu la. Kon promoteur bu ñëwee, man moom naqariw maa waxal, ndax Père Max moom luñ ko fay lu jaadu rek day jël.
Mais loolu doyul waar, yow Père Max yor sa licence di sa manager nga bëgg a dal ci kaw ay mbërëm.
Mais loolu du dara si làmb, fëgg la wax na ko. Loolu dañ koy négocier ak sport, jafewul de. Comprendre sport nit ñi ñoo ko jafeel nii, mais jafewul. Tey nit mën ngeen bokk, même mën ngeen doon sax ay doomu bàjjen, ngeen daje bëre. Ay mbër def nañ ko, ay xuma Maama Lamine Sarr ak Basirou Sarr def nañ ko fi. Comprendre làmb la. Tey bu ma waroon a bëreek mbëru Max, billaahi wallaahi talaay, buñ ko signé tey amul problème. Bu Max bu ko neexee sax na far fee wala mu far fu ko neex, jeex na. Man loolu dérangé wu ma. Waaw, loolu dérangé wu ma. Marle mi kan moo ko yoroon? Max moo ko yoroon. Waaw.
Loolu kon suumoon na ma. Léegi nag wax nga ñi nga bëgg a bëreel ak yu mel ni ki attaqué fi sax ay nit. Waaw, ay Sa Thiès ki Moussa Ndoye ki mu doon nga fi attaqué, mais léegi waaw nga ne non.
Attaqué wu ma leen, dama xam ne làmb yu neex la quoi. Te xam nga mënuma fee nekk samay supporter am na nee nan ma am na combat yoo xam ne boo ko jëlatee du ñëw stade. Waaw, ndax dama defoon examen échec, ma defaat examen nag. Kon kay lii naa nu mu tuddati at mi naa, kon nan ma jox si gars yi si kaw rek ma kalam tegoo leen.
Léegi ñi lay suivre ci Leewtoo ak Lutte TV, loo fay tàggoo sa gars yi ak looy wax sa mbokk yi, mais maanaam looy tëjee waxtaan bi quoi.
Waaw, li may tëjee waxtaan wi, damay gërëm ñi nga xam ne bi mu mettee ñoo ñëw ànd ak man. Bi mu mettee ba metti, xam nga, ñëpp daw, ñu bëri daw, ndax defet moom boo ko amee di nga dégg lu ne, gis lu ne. Waaw, ñi nga xam ne ci defet lañ ñëw ànd ak man, ñooñu dama leen di santaat bu baax. Ku si mel ni sama mama aji, ku si mel ni
Mama aji borom laa maare, ah du moom moom laa maare.
Borom laa maare.
Kooku ñu joxoon ndogu yu rëy la, Lamine.
Boris bu Ngor itam bi mu mettee la si ñëw jàpp. Waaw, petit production mi.
Petit borom ngoy.
Waaw, bi mu mettee
ay petit borom Bambey.
Dafa ñëw jàpp. Sama turandoo booy bawal bu Cambérène, moom itam combat bi da koo jaraloon, xam nga, mu ñëw jàpp si bu baax a baax. Booy bawal 2 bu Cambérène dasee jàpp bu baax. Sama Sama ndoomu ndey mu talaa seen, moom itam mention spéciale.
bu njool bi ma gisoon ma ànd ak yow kër.
Kéba Kanté moom itam jàpp na si. Comprendre ñi si jàpp daal, Ibou Diop bi dëkk Njaan, xam nga, moom itam jàpp na si bu baax a baax. Yaa ngi dégg, Mor Diouf bu nekk Petersen, moom itam dasee jàpp, woo ay sëriñ sax, xam nga, andi ko sama cumukaay, xam nga, mais xam nga loolu garaawul quoi. Sëñ Mbacke bi nekk Saate, moom itam maa ngi koy gërëm bu baax. Waaw, di ko gërëmaat, di gërëm sërif yi Ngor yëpp. Waaw, ñoo ñëpp maa ngi leen di gërëm bu baax a baax. Di gërëm ñoom Seexuna Seck bi nekk États-Unis, ñoom Mohamed Seck, comprendre, ñoom Aliou Ly, xam nga, ñoo ñëpp maa ngi leen di Aliou Ly.
Aliou Ly du moom ñoo ñu fi diggoon ay dal de mag Lamine.
Waaw, dina leen ko jox, ndax ay fan yu néew xam naa bu ma ko joxee daal dinaa leen ko jox incha allah.
Yoo xam nga yow da ngay waaj a dem, yow dégg naa fi mu ne sa boo daanoon da ngay balaam ji. Maa waaw, loolu moom dégg naa ci yooyu nag ne fi mu ne États-Unis nga gën a jox bopp.
Non, du loolu.
Da ngay dem nag nañu yónni suñuy daal ñun ak suñuy dollar.
Non, demaguma. Xam nga lu tax ma wax la léegi, samay supporter ñoo tax ma toog si làmb ji ba léegi.
Ak sa yaram bi daa mel ni yaramu États-Unis.
Yow gisoo ma ni ma mel xanaa. Non, xam nga làmb dafa neex quoi. Nun li ñu dugal ci làmb génnewuñu ci làmb. Nun danoo gaa fan yi passé dund nañ ci ay tolof tolof yu garaaw, mais dañ koo muñ ñëw ba nekkaat fi nekkoon, comprendre. Kon damay wax daal ñëpp mention spéciale quoi. Di wax Babacar bi nekk États-Unis, moom itam maa koy gërëm. Sama copain bi nekk Paris, sama gars yi nekk Paris yëpp, ñoom Babs, xam nga, ñoo ñëpp, Karaan bu Ngor Paris la nekk. Sama gars yi nekk Paris, Europe bi yëpp, partout dans le monde, maa ngi leen di ziar bu baax, di leen wax ne maa ngi leen di sant bu baax. Jaay fa te.
Simlaay maa